Bi bégal sama askan. Ladoum TV.
Di wax naan alhamdulilahi rabbil alamin, ndax tàmbali nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, boobu ba tey ñu nekk ci liggéey bi ba tollu fii. Kon dañ leen di jaajëfal bu baax a baax. Di wax ni nag tey ñu ngi jaajëfal waa Gambie yëpp ci seen taxawaay, ci tey ni ngeen ñu teewee depuis boobu ba léegi. Yéen a ngi sonn ci suñuy bëgg-bëgg. Tey jii dara waral ko lu dul ngir bëgg élevage. Waaye ñu ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñoo présenté tey li nga xam ne mooy sujet yu rafet yi muy éleveurs yi. Di ñaan tàccu leen ma bu baax a baax a baax a baax. Éleveurs yi, ngeen tàccu encore une fois seen bopp, ndax lii mérite la, ndax gàcce ngaalaama bëgg ngeen élevage. Tey dañ ngeen ci ay coono ba am résultat bi. Kon góorgóorlu leen, feek déwén wala yeneen i at di ngeen am lu ëpp li, incha Allahu rabbi. Élevage tàmbali rek, góorgóorlu ci, tey fa muy yeggee mënoo koo xam. Waaye nag di jaajëfal délégation bi nga xam ne moom lañ àndal, ñu tuddee leen ay catégorie. Tey boo tuddee ki nga xam ne mooy Abou Kane di président FENAFO, waaye di ci jiital ki nga xam ne mooy Moussa Yade mi jiite délégation. Waaye maa ngi jaajëfal bu baax a baax a baax sunu tonton, sunu xarit Jean Pierre Mendy. Gis nañ sa taxawaay, ñun ñaan ngeen tàccul ñu ko bu baax a baax. Tey def na délégation boo xamante ni day ñëw ci catégorie mâle espoir bi ñu ko tuddee. Kon ñu ngi am mbégte, kontaan bu baax a baax sa taxawaay. Waaye ñu ngi jaajëfal Sidi Ndaw, borom bergerie Ndaw frère, def délégation boo xamante ni bu mag a mag a mag la, ànd ak ki nga xam ne mooy le doyen tonton Lamine Diop. Ñu ngi am mbégte, kontaan bu baax a baax ci seen taxawaay. Baba Omar, kaay fii nga jigee jël micro bi, ndax xam naa ni ñiy def élevage tey pigeon bi muy ñanaaw yi, tey dañ leen a war a décorer, dañu war leen a jox li nga xam ne mooy seeni décoré ci li ñu participé ci événement bi, ndax gis nañ ñu allongé sànni fi ay pigeon, ay petax yoo xamante ni buñ leen sànnee dellu nañ ci seeni kër. Kon ñoom dañ leen di jàppale tey, di am mbégte, kontaan. Mais tamit ñi nga xam ne ñoo fi exposé njombar yi muy lapin yi, ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ak éleveurs yëpp, di am mbégte, kontaan bu baax. Waaye ñu ngi jaajëfal Modou Mbaw, mu ngi ne jóge ba Mbour ñëwal fi waa Ladoumène, muy président organisation Ladoumène bu Mbour. Gis nañ taxawaayam ci élevage. Waaye Idi ñëw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Gis nañ seen taxawaay, ndax élevage amul frontière. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte, kontaan encore une fois.
Waaw, di wax ne rek dañoo continuer ci Gambia Pigeon Racers Association bi nga xam ne last year dañ doon am competition boo xam ne 50 kilometers la pitax yi doon race, 50 kilometers la pitax yi doon race. Pitax yi seen competition bi ñu ngi ko tuddee woon de bés boobu ñu ngi ko tuddee woon Gamsip Breeders. Waaw, koo xam ne kuñ naan Ablaye Diallo, Alaaji Diallo, sorry, Alaaji Diallo, soxla nañ la fii. Ba tey Ibrahima Njegaan, soo ñu mun a ñëwal fii rek nga dal di ñu joxal waa ji certificate am, dinañu ne Ibrahima Njegaan. Waaw, comme ngeen ñoo gis noonu.
Ak may jox bi
Ibrahima Njegaan.
Ci kanam taawul bi.
Mooy boobu ngeen di gis mooy Alaaji Diallo, doon compete ci pigeon racing bi, am ñaari certificate ci 50 kilometers. Pigeon la jël, ñu naan ko Alaaji Diallo, moo ne noonu doon gune boo xam ne mu ngi liggéey ci wàllu pitax yi, di ko encourage, di ko wax mu gën a fas jom, lii foos na rek yu bëri si toppa, incha Allah. Di wax ne Yàlla na ndam di jig. Waaw, Ibrahima Njegaan, sa liggéey rafet na. Wàññi malaan bi, xale bu ndaw la yéen ñi ay soo ba tey soxla nañ Ousmane Dramé, sant borom sant Yàlla la. Ousmane Dramé dëgg emoo si xar yi rek ba tey. Jeng Abdou xanaa dafa jàpp, ana Abdou Koli. Kooku bokk si suñ jooji si jógee ba Sénégal, ñu jox ko boutique.
Cër bi pour mu joxe ñu certificate bi. Borom certificate bi di Ousmane Dramé, doon compete ci 25 kilometers race. 25 kilometers race la doon compete last year, mu jël sixth position. Masha Allah, moom day yëngu si xar yi, yëngu si pitax yi. Trois certificate la am, ñu naan ko three certificate.
Mooy télé bi bégal sama askan.